Résilience dafa am ñaari wàll yoo xam ne moom lañ koy gën a nattee. Bu njëkk bi mooy dañuy liggéey ak ay population yoo xam ni dañoo jànkoonteeg ay jafe-jafe. Ku jànkoonteeg ay jafe-jafe nga toog di ko projeté ne ko dinaa def suba wala danaa def gannaaw suba wala fii ak 2 at, dafay jafe dégg ci moom, parce que kooku li koy yitteel mooy li nga xam ne dafa jàmp léegi léegi nii. Donc loolu mooy wàll bi njëkk ci résilience. Beneen wàll bi mooy ki nekk ci jafe-jafe, jafe-jafe boobu am na lu ko waral. Léegi loolu boo ko seetee ba xam li ko waral, war nga seet itam lan moo ko mën a dindi. Donc loolu mooy ñaareel bi. Te ci ñaari wàll yooyu yëpp am na loo xam ne jot nañ ko ci liggéey. Dama ciy joxe ay misaal rek. Jafe-jafe bu njëkk bi mooy ci wàllu loo xam ne dafa jàmp. Bëri na lu ñu jàppale ci ay kuréel yoo xam ni ñu ngi fii ci Sénégal te di yëngu ci li nga xam ne moom mooy di joxe ay xabaar ak di won kilifa yi ban yoon la ñu war a mën a jaar pour mbir mi gën a yemb. Loolu jàpp nañ ci, maanaam bëri na ay kuréel yoo xam ne liggéey nañu ak ñoom ci liggéey yu mucc ayib. Weer bu nekk wala 2 weer yu ne ñu génneel ñu ay këyit pour wan ne lan la ñuy liggéey, ku ci mel ni DAPSA, ku ci mel ni CSA, SECNSA, CLM ak yeneen ak yeneen. Ci beneen wàll bi mooy nan la ñu mën a def pour maanaam loolu jóge fi, maanaam bu ay jafe-jafe duggee ci dëkk bi mu bañ ñu sonnal ni muy sonnalee ñeneen. Loolu bëri na ay yoon yoo xam ne mën nañ ci jaar. Léegi dama ciy joxe peut-être ay quelques misaal. Yoon bu njëkk bi mooy par exemple tey nga am ay jiw yoo xam ne ay jiw yu mucc ayib la. Ki nga xam ni dafa yor jiw bu mucc ayib ak ku yorul jiw boo xam ni yemul, du ñoom ñaar du ñu yem maanaam ci wàllu rendement. Loolu projet bi liggéey na ci bu baax, parce que jiw yooyu li ñu sasoon pour ñu produire ko, produire nañ ko, te yemuñu ci loolu. Maanaam ña nga xam ne ñoo ko waroon produire, jàppale nañ leen ba yokk seen xam-xam. Kuréel yi nga xam ne ñoo ko waroon seetlu seetu itam, ñoom itamit jàpp nañ leen ba seen xam-xam gën a yokk. Lu ëpp 500 ci ay nit formé nañ leen ci nu ñuy yoree jiw ak nu ñu koy saytoo. Donc loolu lu am solo la. Jënd nañu tam ay jumtukaay yoo xam ne daf leen di gën a jàppale ci seen liggéey. Bu dee léegi ci wàllu liggéey bi, bërëb yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, am na ci yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy defaraat. Dama ciy joxe benn misaal rek ci région bi ñuy wax région Tambacounda. Am na ñaari bassin yu mag, benn bi mu ngi ci Gambie Diaw bi, beneen bi mu ngi ci Kérékounda. Liggéey bi ci bërëb yooyu noonu mu ngi avancé bu baax. Ñetteel bi mooy boo bëyee ba pare, la ngay bëy ñaan nga Yàlla mu mucc. Te seetlu nañu bu ñu bëyee ba pare, boo ko defee ñetti pàcc, benn pàcc bi bu ñu bëyee ba pare dana yàqu, ndax jumtukaay yi ñu ko war a aaree moo matalewul. Tey si tey am na 40 ci ay jumtukaay yoo xam ne ay dencukaayu bërëbu bëyukaay, bërëbu maanaam lu ñu bëy la ba pare. 40 yooyu noonu daanaka 20 yi pare nañu, yeneen 20 yi ñu ngi avancé bu baax. Am na yeneen yoo xam ni maanaam activité bi dafa doon dem ci ay années, waaye ren il faut que ñu continuer ko. Damay jël exemple ci waa commissariat à la sécurité alimentaire. At bu ne dañuy wër ci 40 marchés ci biir Sénégal di xool njëg yi nga xam ne moom mooy njëgu produits agricoles yi at bu ne. Léegi projet bi yokk nañ ko benn année, dañ leen di continuer di jàppale pour ñu continuer seen enquête boobu, parce que bu dul woon ak ñun, ñoom arrêté nañ liggéey boobu 15 at. Ñun ñoo ñëwaat ba ñu commencé waat enquête boobu. Donc enquête boobu dafa am solo parce que dafay permettre ñëpp ñu xam njëgu produit yi ñuy béy ci Sénégal nan la demee. Am na yoo xam ni dañu ko arrêté woon, maanaam xaalis bi ci biñ ci jagleeloon, biñ ko jagleeloon, dañ ko jëloon dugal ko ci riposte Covid. Comme xaalis boobu dellu si na, activité yooyu itam dañuy fexe nuñ ko dérouler ci biir année bi.